Boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi neli, xale ndaw yi toog di ko foyee fële. Cause bépp TV bu nekk si tundi Gambi gi, Gambian Talent TV mooy seeni baay. Man One Pac maa ko wax, ku ko dinaay nga def leneen comme gars yi ñu ñooy defee. Yaa ngi understand? Ñun ñoo fi ñëw xoolal di régler lu fi manqué, di mutal lu fi manqué, di def lu fi kenn deful.
Asalaamaaleykum askan wi, ñu ngi leen di nuyu nag, di leen sant, di leen gërëm nag, ñu leen di dalalaat nag si beneen TRRC review bi ñu leen di baaxoo di indil fii Gambian Talents TV every Saturday with man, your favorite presenter, Mariam Ceesay. Xam ngeen nu ma ko dee defee every Saturday, damaa ñëw toog fii nag, review li nga xamante ne nag moo dee xew fan fii nga xamante ne mooy the Truth, Reconciliation and Reparation Commission, the TRRC bi nga xamante ne moo lëmbi réew mi. Foo toon si marché yi, si lopitaan yi, si club yi, foo dem rek ñu ngi waxtaanee about the TRRC. So ñun waa Gambian Talents TV ñu ne duñ def dara, waaye dañoo ñëw rek indil leen li nga xamante ne mooy TRRC review. Ñëpp xam nañ ne nag TRRC review bi recently dama dee ñëw indi fi politicians yi, indi fi journalists yi, indi fi young people, indi fi activists yi, indi fi law students yi. Ñu def lan? We talk about the Truth, Reconciliation and Reparation Commission. Gis ngeen ko fi week before last, indi naa fi Zainab Ceesay of University of the Gambia ak Abdoulaye Gueye. Last week rek ma indi fi ki nga xamante nag mooy MC Cham Junior of GDC Party. Tey nag defuma dara, because ñëpp xam nañ ne recently protest yaa ngi mën a sakkan si dëkk bi. Ñu ngi téye journalist yi, di téye ñeneen ñi, di leen detain ak yooyu noonu. Recently nag gis nañ ne journalist yu bëri dañ leen téye woon si protest boobu noonu, tëj li nga xamante ne i rajo, maanaam di silence li nga xamante ne mooy journalist yi. So ma ne du ma def dara de, waaye damaa gëstuwaat rek li nga xamante ne mooy suma mbokk yi, suma naataango yi di journalist yi, taskati xibaar yi, dañu ñëw toog fii review li nga xamante ne nag mooy TRRC bi. Tey nag ku ma fi dalal du kenn ku dul xale boo xamante ne macha Allah, liggéeyam bu rafet kenn du ko wérante si biir Gambia. Jàmbaar la, te li moo def fii nii macha Allah, ñëpp ñu ngi apprécier liggéeyam bu rafet. Kii nga xamante ne du kenn, kii mu ngi tudda Mariama Cham. Mariama Cham nag journaliste bu ndaw la, macha Allah, jigéen la, mënoon na wax ne faa toog si kër bi di tooga, du dem school, toog rek, waaye deful loolu, dafa jàng ba wàcce nag, taana li nga xamante ne mooy journaliste nag, daal di ko def li nga xamante ne mooy métier. Ñëpp xam nañ ne bind ak wax rek laay def, te moo nekk di news producer of Choice FM Radio. Te Mariama Cham laa fi dalal, mu nekk suma gan nag. Tey nag xam naa ne nag Mariama Square lañ fi am, te Women Power lañ wax. Dañoo ñëw nag review li nga xamante ne mooy TRRC bi, ñu wax tamit recent issues yoo xamante ne ñu ngi xew si biir dëkk. Comme ni ma leen ko dee waxee rek, programme bi moo tudda di TRRC review, ba duñ dee em rek si TRRC review bi. Lépp loo xamante ne we think ne it is important pour society bi ñu xam ko, dinañ dem find out nag, am fa clear information and notification yi, ñu ñëw indi leen ko fii si biir table bi, tasaare ko, toj yax bi, wax leen li nga xamante ne moo xew si biir dëkk bi. Dinañ waxtaanee about protest yi, dinañ waxtaan about li nga xam ne mooy 2 years jot na, 5 years des na issue yi. Dinañ waxtaanee ki nga xamante ne moo appear before the TRRC, Baba Lee. Ba pare dañ demoon këram tamit di ko attaque after testimony bi. Ñu waxtaanee ki nga xamante ne recently dafa appear before the TRRC, mu nekk loo xamante ne something new to us. Kooku nga xamante ne nag mooy Mr Ceesay bi nga xamante ne comme seen ndigal lañ ko doon ooyee. Dinañ waxtaanee fii yu bëri yoo xamante ne foog nañ ne di ngeen mun a jàngate, jàng si yooyu noonu. Du ma def dara nag, xam ngeen nag man suma introduction bi daf dee gudda, waaye dama intro, dama bàyyi suma gan bi rek mu nuyoo askan bi, dem dañu ñëw xuus si li nga xamante ne mooy biir waxtaan bi. Mariam, dalal naa la ak jàmm, nuyoo ak askan bi.
Asalaamaaleykum yéen ñi seetaan Gambia Talents Promotion right now si TRRC review bi. Man maa ngi tudd Mariama Cham, man maay Choice FM News seen, Choice FM Radio seen news producer bi.
Jërëjëf, dégg ngeen ko ne wax bi seera la def, macha Allah, Ibadu Rahman lañ wax. Soo Ibadu Rahman yi leen dee waxee, dañ dee seera seen wax bi. Mariama, gis nañ nag yaa ngi def lu rafet si dëkk bi, macha Allah, ñu appreciate loolu torop. Te gis nañ ne tam recently yaa ngi ñëw si TRRC bi di dem cover proceedings yi nga xam ne wala hearings yi ñu dee am foofu noonu. Ba pare tamit dañ dee court reporter laay mën a wax ne court yu bëri dañ dee dem attend, dem seetaan li nga xam ne loolu lañ dee def, nga dem di ko bind, di def, di ko read out, nit yi di appreciate sa liggéey torop. Ñun laa wax rek nga toppa si liggéey bi nga Moom nga nekk di def, ñun appreciate nañ ko. Léegi nag du ma def dara, waaye dañoo waxtaane li nga xamante ne moo dee xew si TRRC bi. Yow, as a journalist and as a young Gambian boo xamante ne danga juddu, xam naa fekk fi Yaya Jammeh mu ngi nekk président, how do you see the ongoing TRRC, the Truth, Reconciliation and Reparation Commission?
Jërëjëf Mariama. TRRC bi lii nii dafa nekk loo xamante ne Gambien si dañ ko yàggoon a soxla. Lu gaay soxla woon la, parce que ñu bari ñi nga xamante am ñoo xam ne ñu bari dañ toogoon, amuñ fu ñoo jooyee seen naxar wala amuñ fan foo xamante ne foofu la ñoo dem pour sukkandikoo pour ñu jox leen justice buñ am. Waaye fu mu nekk nii TRRC bi mu ngi fi, ñu ngi gis seen liggéey bu rafet bi, te ku nekkaa ngi génne di wax lii lañ ma def, lii lañ ma def. Ku nekk daal mu ngi génne di joytu daal si commission bi.
Ok, Mariama, ba pare ñu yëpp xam nañ ne TRRC bi dañ ne never again. Ba pare, without wasting much of the, because dama bëggoon ñu def TRRC review bi tuuti, dañu wax ci protest bi. Ba tey lu ñu am, it's too much programme, xam naa du mun a guddee comme nu mu daan guddee. Dañoo yore dugg si li nga xamante ne mooy problème yu nekk di xew si dëkk bi, because dañ ne like never again mooy nekk seen slogan bi, never again bi, ñu ngi campaign pour never again. Lu xewoon fii nii si Yaya Jammeh régime bi bu mu repeataat fii nii, but it seems like recently the same thing moo nekk di repeat itself. Ñu ngi gis ñu ngi téye i journalist, ñu ngi gis ne ñu ngi dóor i nit, ñu ngi gis ne ñu ngi ban i protest, te ñoom ñoo oote démocratie. Yow naka nga gisee loolu noonu?
Dafa nekk mbir boo xamante ni dafa sad, parce que dañ ne démocratie, te démocratie, soo déggee ñu ne démocratie, pour nit ñi am fit, pour nit ñi am seen naxar di ko joytu si biti, si yooni luwaa. Waaye fan yi luñ gis nii dafa doy waar torop si Gambie bi, comme protest bu passé nii, ñi si door nañ leen, ñi seen bu ñu génn nañ si, ñii ñu si feebar ba léegi ñu ngi recover. Understand nga? So dafa nekk loo xamante ni ne daal dafa métti torop si dëkk bu nga xamante ne ñu ngi ooyee suñu bopp a democratic country. So man démocratie bu ñu wax gisatuma ko, parce que Gambien boo xamante ne yow amuloo right pour dem di protest, wala yow amuloo right pour génne wax sa naxar si jaama, ku la war a tontu mu tontu la si jaama, waaye loolu daal nekkatul ci Gambie daal fan yi.
Ba pare like gis nañ ne issue bi mooy 2 years jot na, 5 years des na, xam nga noonu ko gars yi day waxee. So gis nañ ne 2 years jot na, ñoo leen joxoon permit, gars yi def seen protest, ñu joxaat leen beneen permit, waaye dañ leen ne ñu start seen protest bi 12 ba 2, 2 hours lañ leen joxoon, and si stade bi la gars yi war a dem. So ñoom nag ñu ne ñoom dañoo romba pour dem fii nga xamante ne ñu ne according to yu gars yi day wax, ñu ne ñoom dañoo dem Banjul. And like waa 3 years jot na, ñu ne ñoom dafa am ku jógee Barrow Youth Movement moo leen provoque, loolu moo leen naxari, moo tax gars yi indi problème. But gëm naa ne tamit, Mariama Cham, même su dee ne like ñun ñëpp gis nañ ne démocratie buñ séntu woon wala bu ñu promise wala 3 years buñ campagne yoon gisuñ ko, ñu xam nañ ne fail nañ ñu, ba den gisuma ne any solution war ngaa mer ba nekk di jël yi di laka dëkka. Gis nañ fii saani tear gas yi, laka pono yi, GTTI sax dañ dem bunti GTTI dem di fa laka. Te after GTTI xam nga benn petrol station mu ngi fa. Can you imagine léegi ñoom seen tear gas yi su laaloon petrol station boobu, loolu lan la doon jur si dëkk bi? Xam nga dafa mun a indi problème. Ñu bëgg rek nga wax sa xalaat si issue boobu noonu.
Ok, man nu ma gisee mbiri 3 years, 5 years issue bi nii yëpp lack of dialogue la. Understand nga? Parce que président bi ñëpp déggoon nañ ko, seetaan nañ ko, adduna bi yëpp seetaan nañ ko. Mu ne moom 3 years, su passé 3 years moom nekku politicien, dafa génn dem concentré si business am bi. Soo ñëpp téye ko ak kaddu boobu, xam nga Olof Njaay daf dee wax ne gor sa kaddu.
Si kaddu.
Yaa ngi understand? So loolu noonu ñuy dem di dem, jamono di dem di dem, mu jékki-jékki ne moom fi mu nekk léegi dafa des si Gambien people.
Togg baa neex rek.
Fi mu nekk dafa des si Gambian people pour ñu decide. Xam nga foofu noonu fi mu nekk ko lii confusion bi ngay am, parce que yow da nga wax sa kàddu ba pare, waaye dafa mel ni yaa ngi waxaat, yaa ngi wax waxeet.
Waaw, waxeet.
Barrow loolu la def. Léegi su fekkente ne 3 years génne nañ, ñu ne fi mu nekk Barrow nag dafa war a nangu 3 years bi, dafa war a jël sàmm kàddoom. Génn nga dialogue, loolu rek mooy am lifin bi. Waaye su fekkee waaye moom toog na ne moom du wàcca, mu neex leen mu naxari leen, xam nga as a leader.
Mu ne moom mooy the bus driver ba.
Waaw, mooy moom, waaw, moom mooy boss driver. Xam nga nit ku nekk da nga war a sàmm sa kàddu, da nga war a sàmm sa kàddu nga ngir ëllëg. Moom dafa toog ne kum neex mu dafay toog 5 years, kum naxari dafay toog. Xam nga tam loolu tam neexut si xol. Barrow su génnoon dialogue ak nit ñi danka danka, parce que 3 years ñu fa nekk seen executive yëpp nekkuñ ay xale, understand nga?
Lii yëpp amaana sax du am.
Nit lañ comme Barrow, dañ dee understand. Barrow su génnoon tey oo waa 3 years bi ne leen ne ah, man maa waxoon lii ak lële, waaye nag dafa fekk ne lu waa dëkk bi mu ne 5 years, te man dama war a toppal lu waa dëkk bi, te président la moo tax. Xam nga suñ defoon noonu maybe lii yëpp du si am. Waaye yow nga toog si State TV nga ne yow mu neex leen Dangaa toog mu naxar leen, dangaa toog. So man daal problème bi yëpp daal ba dialogue rek la, lack of dialogue moo tax lii yëpp, problème bii nii yëpp am.
Ok, ba pare like soo gisee Mariama Cham, kii ni nu mu tuddaati, Barrow bu mu doon campagne yëpp luñ ko dee wax pour mu trophy li nga xamante ne mooy dictatorship bi, but it seems like the same thing moo nekk di am fii nii. Can you imagine, xoolal kii nii am journalist yuñ téye.
Exactly.
Lan lañ def? Because King FM, like buñ interviewé foofu noonu, kenn si ñoom dañ ne ñoom music lañ doon play, defuñ dara, lu tax ñu war a nekk tëj seen radio bi? Pa Modou Bojang the same thing ak keneen ak keneen, te ñoom ñu ne dictatorship la ñu ñëw daaxa si dëkk bi. Yow nga waxoon 3 years, nga ñëwaat nga ne yow dangaa toog ba 5 years. At the end of the day dangaa toog di wax ne def mu neex nit yi, mu naxaree nit yi. Loolu si lan la bokk yow nga foog?
Ba pare xam nga lu ma gën a jaaxal si mbir mi sax, security seen boppam ñoom ñoo dem close down radio si. The security, they don't have any right, amuñ benn right pour dem di tëj media house yi.
Radio stations.
Radio station di kenn rek a am right pour nangu seen licence yi, mooy Minister of Information according to the Information Act. So moom rek moo am right boobu noonu. So government bi dañ overla wrong foofu noonu de. Ñoom leena lañ war a understand, the media is not their enemy, we are just partners in development. So tey nga war a tëj media house, yow ba pare nga ne yow da nga toog démocratie ñëw, gisuñ démocratie boobu noonu, because su nekkee ni journaliste yi ñoom ñooy mediator between the government and the people, understand nga?
Dictatorship kañ lañ am.
Yow su nekk léegi yow soo waree tëj radio station si, nga jël journaliste yi tëj leen si prison bi, fu mu nekk nit yi naka la ñoo xamee? Kenn du xam, because kenn du leen inform.
Kenn du xam.
Journaliste Gambie bi dañ sonna torop, dañ overla sonna, parce que fu nekk nii tuuti tuuti journaliste nii, tuuti tuuti journaliste nele, benn ñaar ñu laa tëj.
Du ñemee wax sax. Ba pare emuñ si loolu rek, Sankuling Janko tamit comme student la at the University of the Gambia, he is a journalist as well. Moom itamit dañ ko fa téye te dañ ko dóor. Xam nga dafa am lu mu doon def rek ñu sànni ko ay ak yooyu noonu yëpp. Comme man dama dee xalaat comme it seems like maa ngi picture out loo xamante ne moom moo fi noonu nekkoon di xew. Ba pare when it comes to the Minister of Information di Ibrahim Silla, let us be realistic, dafa mel ni he failed us because we were not expecting such from him, Mariama Cham. Because Ibrahima Silla, I can remember like si TRRC bi buñ daan wax ba ñëw bugg a laka li nga xamante mooy studio yam bi, dafa ñaay fence mu daw, dafa went through a lot, victim la. And then ñoom yëpp ñu ngi campagne never again, never again. Moom mu nekkoon director of GRTS, Gambia Radio and Television Services. Mu jógee foofu léegi mu nekk information minister, mu nekk di wax ne léegi journaliste yi nekk di dawalee dafa nekk di rusloo gaay sax.
Man sa leena laa mënta understand, comme soo nekkee journaliste nii, da nga dee advocate for the journalist, advocate for everything.
Yaa ngee gis
Xam nga any journalist bu ndaw sax suñ ko xoosee sax sa xol bi, xam nga daf la dee métti.
soo ñëwee génn
But soo xasee ba dugg si government bi rek, xam nga daf dee change. Man I cannot understand.
soppeeku ni kaakataar.
Te moom mu ngi nii, moom Ibrahima Silla, he was a victim, understand?
Loolu la,
So moom dafa waroon a jël situation bi, jël daala bi sol ko, understand nga?
loolu lañ amul si government bi because
But fi mu nekk nii ñun, like we are fighting for ourselves, like nobody is fighting for us, and for sure we will fight for ourselves. Duñ nangu government bi duñu impose interview leen kii, interview leen kële, wala bu leen jox kii interview, bu leen jox kële interview. They don't have that right. Amuñ business boobu ak ñun sax. Ñun we have our media organizations, we are journalists, we know what to do and we know who to interview depending on the interest of the people. So you cannot just come and say, well, we ban you people from associating yourself with this particular group. They don't have the right. They are not the ones to tell us that do this or do that. We should do it based on the people's interest, but not them.
ba pare yaa ngi remember like Yaya Jammeh after si bu mu demee ñu bëri luñ dee wax Yaya Jammeh bonul waaye nit yu nekk si gannaawam ñoo bon. So tamit the same thing, it seems like the same thing moo nekk di am. Barrow tam bonul waaye ñu nekk si gannaawam la, because can you imagine Yaya Jammeh léegi fu mu nekk mu ngi Guinée Equatorial Guinée, mu ngi foofu noonu di chill di naan drinkam. Waxuma ne sonn de ba nekkul sonul comme ñii ñu fi nekk wala jongu la si ñu ñëwoon testify ma maa rey Deyda Hydara, ma maa def li, ma maa def li. Ñooñu amatuñ jàmm si biir dëkk bi. Kan at the end of the day ñoom sécurité dañu war a bàyyi seen xel lu mu yàgga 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 président bi su wàccee ñoom ñu ngi fii nii comme ñu mën a serve country bi. Soo gisee ñu bëri ñu ngi wax ne ñoom Alaaji Martin ak ñeneen ak ñeneen nañ leen ban buñ liggéey ak government bi because of seen jëfin la. Ñun waxuñ ne ñoom ñoo ko def because TRRC dafa nekk di investigate, after loolu ñu dem court. Waxuñ ne ñoom ñoo ko def wala defuñ ko, but tamit what we see or what we saw at the TRRC mooy nekk ne ñoom ñoo ko def. Wala dañ ñëw ne Yaya Jammeh moo ñu dox lii, moo ñu jox lii, Yaya Jammeh mun na moo ñëw mu deny everything, ana seen evidence? So loolu lañ war a bàyyi seen xel si loolu trop. Waaye buñ jógee foofu dañoo ñëw si Imam Babali, ñëwaat si TRRC bi, testimony bi like comme dafa nekkoon loo xamante something very touching something. Ba pare waaye man because man déglu naa Babali interview ak Panderi Mbay, waaye lu mu wax yëpp yëpp foofu noonu waxut ko because like xam naa ne tam mag la ku dem doomam yi ñoo ko wax ne bul joxe yeneen information yi. Xam naa moo taxit mu denca yéenay rek because tam mag la, because lu mu went through dafa ruslu trop. So yow yaa ngi fa woon toog, naka nga gisee testimony kii nga xamante ne mooy Imam Babali?
Dëgg la, Mariama, lu mu wax si pandri yu bari comme ay feccaloo musique bi yëpp, mun naa am tam kilifa la.
Waxut waaw.
Waa du mun a toog si télé bi tamit di wax façon yooyu noonu. Waaye man leena rek moo ma ne si testimony bi, lu mu munti wax rek dañ dee make sure ne there is a publication on that. Te nit ki loo munti wax rek na nga déggu. Man daal nu ma gisee TRRC witness, TRRC am bi, hearings am bi, is truthful, because lu mu munti wax rek, wax bu mu munti wax, kaddu o incident bu munti explain rek, daf dee am serde, dañ ko dee publish either Foroyaa or other media houses.
Hearings. Evidence.
So man daal loolu laa am pour wax ci dara.
Testimony bi ba pare wax na tam benn kàddu boo xamante ne man si man it is very important te dama kontaan bu mu ko waxee, mooy ne ñoom seen forgive and forget bi, xam nga dañ ne Truth, Reconciliation and Reparation Commission.
Very important.
So gis nga ne kii dafa am ko fa ñëwoon, something Jallow, booy ku dooroon OJ Jallow. OJ bu mu ñëwee wax mu ne baalal na ko. Te can you imagine, MC, ak ñooñu lan lañ go through, nga ñëw toog rek, waaw, man may Mariam Ceesay, man maa dooroon Mariama Cham bu mu nekkee si prison bi, waaye léegi baalal ma aha nii ak nii ak nii, dafa yomba. Dégguloo lu mu wax?
Dafa yomb.
Mu ne moom su dee ne ñooñu noonu lañ jëlee comme as forgiveness moom, so nañ wekki seen baana bu ñu fa def comme never again.
And he's right, wax na dëgga, parce que yow doo mun a ñëw toog rek nga narrate everything loo def, nga oo nit ki mu ne la waaw, baalal naa la, mu jeex. Déedéet, baal dafa fekk mu génne ko si xolam bi, parce que am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi jooy, am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi amee naxari xol boobu noonu. Soo nga war a toog si TRRC bi, nga ñëw nga ne ma baalal naa la, ma ne la baalal naa, déedéet, loolu dafa yomba, dafa yomba.
So yow naka nga foog ne TRRC bi naka lañ war a mun a defee seen reparation bi?
Man suma suggestion mooy nañ make sure ne ñu war a testify yëpp si TRRC bi, nañu ñu testify. Dañ ne truth first, reconciliation, dañu seet ku mun a baalal, parce que nit ki doo ko forcer nga ne ko baalalal kii by force. Moom la moo neex mu seet digganteem ak Yàlla, wala mu seet yow lan nga ko def, ndax loolu ba léegi mu si xolam bi wala nekkul si xolam bi. Moom mu mun naa ne baalal naa la, waaye yow nit du mun a toog rek nga ne ko ne baalal naa la, mu ne waa baalal naa la. Loolu amul fenn.
Ma dafa naxaree de.
Dañoo baalalante sa, waaye ba tey xol bi àggul seen xol yi ba dañ ko def rek pour nit yi gis ko.
Aha, ba pare
So yi fi baalalante, li fi gaawalante di baalalante si TRRC bi noonu, si sitting si noonu, dañ ko war a bàyyi totally. Nañ xaar ba process bi jeex, ñuy baal. Ku la bëgg a baalal mu baalal la, ku la mënta baalal nag des na moom ak digganteem ak Yàlla.
mooy loolu. Ok, very good. Ba pare comme loo wax noonu, laal nga si point bu important, yëfi baalal bi. Mun na laa baalal sa yéene sax dafa pretend, because OJ Jallow, I'm sorry to say, and then I am not saying ne moom dafa pretend or something, but OJ Jallow bu mu ñëwee mu ne forgive na, forget na. Waaye recently si victims yi buñ doon dem Jammeh for Justice, mu ngi fa woon, te ba pare mu ne moom baale na.
He was there.
So I was thinking like, kii lan la fi war a uti? Moom jégal na, faate na, jégal na, jëlale na. So what is the use of moom mu war a dem si victims yi fu ma dem?
Nit ki, waaw, nit ki moom soo ko jégalee jeex na. Lu mu la munti def yëpp, soo ko munta fàtte tamit, xalaatal ne yow jégal nga ko. Moo tax ma ne loolu dafaa yomba, dafa comme dafa yomba torop pour nga ne nit ki baalal naa la, waaw baalal naa la, dugga ne nii génn na. Loolu moo war a am sax. Nañ xaar ba lifin bi pare, ba hearings yëpp pare, dañu def a reparation, a reconciliation programme.
Comme waaw,
Ñu am special programme pour loolu noonu, ñu oo ñëpp, ñu baal, waa ñu réconcile, ñu mun a baalalante.
ñu reconcile.
But right now nii loolu mënut a possible.
Ok, ba pare like gis neen after kooku noonu tamit Yunusa Ceesay dafa appear before the TRRC, sa xarit bi ko moom ñëwee nag di wax nag, dafa nekkoon loo xamante ne lu doy waar. Gis nañ comment ci Facebook, Instagram, Snapchat rek laa la mën a all over social media platforms yoo xalaat. Gis nañ ko fa, people were like comme kii dañ ko war a rey, warut a nekk si dëkk bi, lii comme Yaya Jammeh lu mu def is very good, dañ ko war a baan bu mu fi nekk ak yooyu noonu. So duma wax sa askan bi because yow yaa fa and yooyu journalist, xam naa ne wax rek ngay def. Yow waxal ñu kooku testimony bi ak noo ko gisee.
Mariama, after testimony bi, dem naa social media ba gis naa fa yu bari, ñi ne nañ ko rey, ñi ne dañ leen war a baan. But pour la ñu leen di rey wala ñu leen di baan, ñoom loolu lañ gëm. Nit ki ku nekk danga ko bàyyi si lu mu gëm. Yàlla wax na ko si suratul Kaafiruun, ku nekk na nga toppa yow lu li nga foog ne yow loolu mooy sa religion, toppal loolu man nga bàyyi ma ma nekk suma religion. Ñoom offenduñ kenn. Ba pare constitution bi nekkut fa ne ku follow lii nii dañ la war a rey wala dañ la war a def nii ak nele. Ñoom loolu lañ gëm. Ñoom gëm nañ ne ñoom duñ war a ñëw julli five daily prayers. Loo xam ne dafa wiyee trop, parce que neexut a dégg tamit ku ñëw ne la ñun duñ julli, suñ sëriñ mu ne nii duñ julli. Loolu noonu des na si ñoom. Fu mu nekk Yàlla rek a xam ban julli moo jàpp ak ban julli moo jàppul. Soo nañ bàyyi comme xam nga suñ façon wax yii nii, ñii nekkuñ muslim dañ leen war a def lii, ñii nekkuñ christian dañ leen war a def lii nii. Nañ war a bàyyi loolu noonu tuutali.
So issue boobu noonu.
Yàlla moo dee jooj. Fu mu nekk nii ñun kenn xamut ne sax ak koo munti gis muy julli, nga gis ko every time mu ngi julli, waxtu du ko raw. Who knows?
Xol bi mooy
Yàlla rek a xam Kan mooy dugga safara ak kan mooy dugga aljana ak kan la julleem nangu ak kan la julleem nanguwul. So nañ bàyyi loolu noonu.
So issue bu mu explain, xam nga ne dafa go through, ñoom dañ go through loo xamante ne it's very like painful.
A lot.
Wax na ne like dañ leen baanoon fii, comme gars dañ dem, comme dafa mel ni exile lañ dem, te buñ demee seen doom yi sax mënuñoo dem school, suñ feebaree sax duñ leen mën a yóbbu lopitaan. Mu nekk something loo xamante ne man dama ko fiiloon torop. So naka nga gisee loolu ak Yaya Jammeh wala AFPRC, Armed Forces Provisional Ruling Council bi, seen régime bi ak issue boobu, naka lañ ko jëflante? Naka nga gisee loolu noonu? Comme is it something loo xamante ne like yow danga ko recognize or I know ne wax nga ne fii ne comme loolu, comme we shouldn't do it ak yooyu noonu, but we can understand ne xam nga léegi démocratie lañ nekka, mun nañoo wax ne at this moment mënut a am ndax waaye time boobu noonu sax Jammeh nu mu ko defee, naka nga gisee loolu?
According to moom, mu ne government yi Gambia bi ñoo leen force ñu dem exile Sénégal 11 years, bàyyi fa seen xar yi, seen gétta yi, bàyyi fa seen kër yeeg everything. Waaye loolu noonu is not right, Mariama. Comme nu ma ko waxee woon bu njëkk rek, su fekkente ne yow doo julli, ñu war laa def loolu noonu. Léegi nag ku nekk ku koo xam ne mu ngi ooyee boppam muslim te yow sa jébi doo ko teg si suuf, kon kooku noonu lan lañ ko war a def? And you call yourself Muslim. Comme nañ waxante dëgg rek, su fekkente ne government Gambia bi ñoo def loolu, that is not right, it is totally wrong. Xoolal xale yu noonu, from according to moom, from 2009 to date amuñ education. Naka la ñu amee education? Yaaxal leen seen future boobu noonu, yaaxal nañ leen ko. So luñ munti def daal, nañ ko xoolee suñu bopp rek. Yaa ngi gis fii suñ fi doon compter fii ñu nekk muslim te duñ julli, suñ ne wane fii koo xam ne doo dee julli te muslim nga, doo dee siba sa jibi. Ah Mariama day génne, Yàlla rek a xam daal. Yàlla moo tax dama dee wax ne Yàlla sutura yàgga rek, waaw.
90%. Ba pare tamit gis nañ ne like tamit comme TRRC bi ñu ngi investigate comme religious leaders yi nga xamante ne dañ leen punish. Gis nañ fi di see comme kii nga xamante ne mooy Umar Fofana ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi jógee Gunjur, ñu leen téye because of what? Comme time boobu noonu, waaw, jullil tey du ma julli tey.
Jullil tey duma julli tey.
Waaye Yàlla def na ne according to the government bu ñu am nii léegi, ñu ne ñoom léegi loolu comme aayewuñ ko. So yow léegi comme because as far as programme bi is TRRC review, yow bu ragal, amal sa fit bi confidence te nga wax ma ne yow, how do you see the former government? Naka nga maa mën a describe the former regime?
Okay, it was horrible. Even I was young, man, I've never thought that some things like this is happening in our country. Because nekku ne loo xam ne dañu ko wan. Ñoom dañoo def lii tey, si ëllëg si nga génne news boo xam ne dañ laa forcer yow victime nga ñëw wax by force. You understand nga? But comme nu ma ko waxee woon rek, ne lépp loo xamante ne yaa ngi koo def, ah, nañ ko teg si yoon rek. Loolu rek moo am solo.
Ba pare waaw, léegi balaa ñu jeexal programme bi rek, léegi dañoo ñëw rek ñu waxtaan about former regime bi and some yenn junglers ñu appear before the TRRC ak lu ñu wax. Waaye balaa loolu rek damaa wax suñ technicien bi rek mu play ñu some videos yoo xamante ne tamit comme loolu moo fi romba last week, comme protest yi ak problème yu bëri yi. So loolu la ñu woon laajte mu play ñu ko rek, ñu xuus nag si li nga xamante ne nag mooy waxtaan bi.
Nga may ko meew mu.
What is your name?
We have totally failed. My name is Lamin Barrow.
Yes.
We have totally failed completely. Gambia is at a shit.
Yeah.
This is unacceptable.
Yes.
This is not what we fought for.
Uh-huh.
We are the one who put Adama Barrow where he is.
Mm-hmm.
Today he's abusing his power.
Yes.
He's abusing his power.
You were given a permit. Why do you think why is the security drop?
It's Adama Barrow who is penetrating, who is involved.
Yes.
Because we permit, police have no problem with us. But they are the one who is stopping us not to move. Not to move, not to go for proceed on our protest.
Mm.
It is Adama Barrow and his political allies who are influencing the police.
Yes. Keep walking.
But this is a lesson. Billahi wallahi, Adama Barrow, we are going to deal with you. He's going to be accountable for that. I swear.
Thank you so much. Thank you so much, sir.
I swear.
En kol be da Barrow movement na mol bina ja nyaadi le.
Mm-hmm.
Ah, fo dolla la 5 years so be keri.
Yeah.
Wagwan mina be keri. Afu Barrow ko Gambia no lasinde ah.
Afa tol lasin tol manke foreigner ti manke foreigner wuluta jande permit bembulu yey.
Gambia no ko ya wuli. Mina be keri. Ndoke ndol wuluta janne mba wuluta fa wuluta na everything be jan. Sisa mendela do fela ina.
Yeah.
Gambia dingo ka keteng banku ding mume o bar aba be o.
Mm-hmm. Yes.
Ntol lel ta mun na banko, ntol lel bota te, ntol le karto foye, ntol le karto foye.
Ke ba ma. Mbe kuma kilin fola. 3 years la first window. Nim problème o man.
Ibula jeeto al kana to foye mbe men kele wonta yinde mbe ba
Ya nga 3 years o mo min bondi. Ah, wala siyada another modo ko don la kana nyimu weekend o weekend o permission o di molla.
Bo ñi mano ñanta tala fondincoɓe batari, fondincoɓe batari
Weekend o permission o di molla walla.
Lol batata le boy
do ko ma soto mo kurngol men e
aye kola tara Gine afo
Ala bango gaji mbadada bulle.
ya ko ya jame ko men wala beje kurngol men e ya.
Adam Barrow
tara Gine.
Adam Barrow ji.
Yeah.
Hey, A me faño man faño.
Na banko le, na banko la right ma fight le.
A fo a ye ko.
Na banko ti.
A fo a ye AKA Omar Dabo ko a maŋ bataa ka finti. 3 years o, a maŋ bataa ka finti.
Ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, bii loŋ deedi miŋ ye a loŋ ti miŋ ye a loŋ ko Mansakunda ye permit dii 3 years jot na moolu la kafoo la ka a tandi la komiŋ ko i si finti noo i ye i la ɲantoo tandi. Bari kabiriŋ i fintita naŋ, ntolu fanaŋ futata jee, ŋa a je komiŋ ko ŋa fondinkeelu tara jee minnu ye a loŋ ko i be looriŋ. Kuwolu be taa kaŋ ɲaama, kaatu kabiriŋ n futata jee ŋa misikolu lamoyi, doolu be denkililaa la i be doŋ na. Bari a maŋ miniti 5 faŋo sii rek ŋa a je tear gasoo fayita. Miŋ ye a loŋ ko ntolu faŋo maŋ taa foloo noo miŋ ye a ke, because kaatu janniŋ n ka futa, moolu faŋo be benduŋ daameŋ, tear gasoolu fintita. So, m maŋ a loŋ actually muŋ ne ye wo cause, so wo keriŋ koolaa, niŋ fondinkeelu doolu kacaata miŋ tandi moolu la komiŋ ko itolu be i la protest dulaa le, dimbaalu mala kaŋ jaŋ, ka ali a je la saayiŋ teŋ, i be dimbaalu mala kaŋ dulaa la siloo.
Waaw, jërëjëf yow ki nga xamante ne mooy technicien bi, nekk si gannaaw caméra bi rek di ñu indi vidéo yu baax yooyu, macha Allah. Waaye Mariama Cham, yaa gis loolu nga xamante ne loolu lañ wane fii léegi-léegi. Ba pare te gis nga ne ñu ne waa Barrow Youth Movement ñoo ñëw di provoke gaay. After loolu noonu problème bi am, ñii di laka pono di def lu nekk. Ba pare, recently tamit information has reached to us that, like, ñii waa 3 years jot na seen executives yu bëri yi dañ leen tëj. Ba pare léegi sax seen protest yi sax 3 years jot na bi sax dañ ko ban si dëkk bi. Te sax man dégg naa sax ñu ne ñu ngi ban sax journaliste boo xamante ne dangaa toog sa plateforme comme ni ñu fi toogee di waxtaane li nga xamante mooy 3 years jot na bi. Yow noo gisee loolu?
Dafa wrong sax at the first place, parce que ñoom amoon nañu fi protest, lu gars yi ooyee peaceful demonstration.
Mooy 5 years des na bi.
Waaw, mooy 5 years des na bi. Te journaliste yu bari ñu ngi fa woon, mën nañoo stand ne benn 3 years nekku fa pour sonal leen, pour disturb leen wala pour def leen naka sudul noonu. Waaye su fekkente ne ñoom tey, according to video yu ma gis, su fekkente ne ñoom waa 5 years yi dañ dem pour counter attack gars yi foofu noonu, it's very wrong. Parce que de ku nekk dañ la jox sa permit, ñu jox la sa date. So ñoom foog naa sécurité bi mënoon nañoo def seen liggéey. Foog naa dañ waroon na toog seen kër yi, comme nu gars yi ñoom foog, comme que def nañ seen protest, dañ waroon na toog seen kër yi, waruñu woon a ñëw di obstruct nii, parce que xam nañ ne suñ fa ñëwee ñoom tamit duñ nangu, dina, waaw, dina ee fitna, te loolu la jur sax. Parce que ñoom tamit duñ nangu ñooñu noonu di ñëw di leen counter attack wala di leen wax naka sudul noonu. So lii yëpp daal moo andi.
Ba pare léegi ban buñ leen ban nag, yow, how do you see that?
Every citizen has the right for a peaceful demonstration. So ba pare, ban bii nii, it's wrong. We are all citizens. Foog naa ñu àtte leen according to the law. Moo gën ñu leen a ban. Why should we ban them? We have the right to assemble, we have the right to associate, and we have the right to create any association or movement. So lu tax ñu war a ban ñi because of a violence, because of violence bu génn si dimanche boobu noonu? So they don't have any right, like, it's not right. I'm not saying it's not the law, but I don't know whether it's the law or not. But what I'm saying is ban bi warut a am. Dañ ko war a stop.
Ba pare xam nga buñ leen arrêté tam seen executive yi, buñ leen arrêté after si ñoom mi neen dafa am ñu demoon court. Yow yaa ngi fa woon, so mun nga ñu wax naka nga gisee loolu ak atmosphère bi seen court bi naka la wen and all that?
Ok, first day bi, Yàlla dafa defoon ma dem si court bi Kanifing bi fii, but mujjee wut a antu. Ñoom prisoners yi sax isi mujjee wuñ leen noonu andi because tension bi fii woon, parce que am na ñeneen ñu jógee waa 3 years ñëw foofu noonu. Ba pare PIU tamit ñu ngi fa woon, understand nga? But the following day demoon foofu noonu, but dañ leen charge with three criminal offences, mu nekk ñu ñoom njiit yi nga xamante ni ne ñoo Waa 3 years yi.
ñoo sabab loolu.
Te still now bàyyiwuñ leen. Still now gars yi ñu ngi Mile 2, dañ leen remand Mile 2.
Ok, te loolu mu nekk loo xamante ne it's serious.
It's serious.
Dañu waxante dëgg rek, waaye balaa loolu léegi dañu waxtaan about li nga xamante mooy junglers yu appear before the TRRC. Gis nañ fii Alaaji moo, comme ni ko gars yi di waxee, Alaaji Mo Fala Kanyi appear na before the TRRC, and vice chairperson of AFPRC di Sana Sabally moom it appear na before the TRRC, ñëpp baalal ko and all that. Ñu ñëwaat tamit after moom ñu ama beneen vice chairperson di Minister of Defence Edward Singhateh, moom tamit ñëw na si TRRC bi, ñu laajte ko about Koro Ceesay and the like. Te ñu yëpp ñu ngi foogoon ne Koro Ceesay, because dañ ne Edward moo ko rey, su ñëwee dinañu wax Edward moom moo rey Koro Ceesay. But still now Gambians are asking that question, who killed Ousman Koro Ceesay, former Minister of Finance? Still mënuñu am clear information and notification about kan moo ko rey ak kan moo ko reyut. Naka gisee situation boobu and testimony Edward Singhateh bi, naka nga ko gisee?
Ok, ñoom comme ñu groupe bi rey Koro Ceesay, ñu allege ñoo xam ne ñoo rey Koro Ceesay, Ousmane Kandji mu fa woon, moom explain na everything naka lañ reyee Koro Ceesay. Wax na ne sax dem na ba wax na ne Koro Ceesay ñu ngi ko reyee si kër Yankuba Touray.
Te Edu moo ko indi.
Mu ne moo Edu ñoo àndoon.
Ñoo ànd. Edu ñëw na, mu ne moom xamul si dara.
Musta ànd.
Man nag comme TRRC te testimony bi daf ma xala jaaxal tuuti, parce que yu bari dafa bañ. Comme daf doon dangalantee moom ba nit yi sax am ñu doon lifi naan TRRC Essa Faal dafa war a bàyyi kii mu wax, dafa war a bàyyi kii mu Déedéet.
Waaw, mayut ko chance. Waaye ñu doon wax loolu.
Essa Faal waru, comme su ma nee Essa Faal waru ko ne may chance bi sax muy wax, understand, because the guy is very smart. So comme question bi ñu ko post, daf dee try pour deviate question bi. Just go straight to the question. Don't explain anything. Did you do this? Yes or no?
The issue.
Just say yes. Please, can you allow me to explain? No, but can you allow me to explain? But yow dañ dee try pour deviate, pour xam nga nga lifin nit ki ne waaw, kii moom xam nga Essa Faal dafa war a bàyyi kii nii la, moo tax mu xam nga nangut koo bàyyi pour muy explain. Pour la ñu ko bàyyi mu explain? The question is simple. Yes or no? Answer question bi, that's all.
So foog nga ne Gambians will know who killed Koro Ceesay?
Of course we will know, because the TRRC is a very promising commission and they are still investigating. Nekku ne dañ dee stop, like comme stop rek si hearing bi nga ñëw toog nga wax jeex na, but they are still investigating.
Waaye man
And I am sure ne at the end of the commission people will know.
Man loolu dina ma jaaxal de, because Yankuba Touré lañ ko yaakaaree woon mu ñëw, ñëpp gis nañ lu mu def. Koro Ceesay naka kii Edu the same thing waxul. So moo tax man still dama dee keep asking myself ba dinañ xam lii, waaye comme TRRC bi ñu nga def seen liggéey te ñu mun seen liggéey ñu fa. We hope for the best ne dinañ one day or the other dinañ xam kan moo rey ki nga xamante ne mooy former minister of finance di Ousmane Koro Ceesay. Suñ jógee foofu dañu ñëw si jongulas yu appuyé di wax ne ma maa rey journaliste bi, ma maa rey papi kii, ma maa rey kii. Xam nga mu nekk loo xamante ne ma dama dee toog di xalaat, ma ne kon lii daf doon am fii. Man tey ma dama dee dégg Bamba Dinka nii ak nii, waaye ma dee foog ne loolu opposition yi ñoo ko dee wax. Understand nga, suma five star hotel mooy Mile Two, wata wata cuuy, because man TRRC bu mu starté check foofu laa dee nekk every day, every day. Time boobu ma dama ñëw ba miin wata wata cuuy bi, dama dee ñëw si kër bi la leen tooga wata wata cuuy, because dama di like, waaye dama dee toog di xalaat, ma ne jë ñii lii lañ daan lekka, ñii lii lañ went through, ñii comme luñ go through like dafa métti, xam nga. So ñu ñëw tamit gis tamit recently Oya ñëw na, mooy Omar Jallow, appear na before the TRRC. Alaaji kii nga xamante ne mooy Michael Jatta appear wutu, waaye tudda nañ turam lu bëri. Te Michael Jatta ñu ne moom muy Amérique, moom tamit reye daf dee reye. Michael keneen ki Jatta, Mali Jatta, moom itam appear na before the TRRC, wax na ne moom rey na ñaata nit. Foog naa kële mu ne 48 people la rey. I think 48 people mooy Oya. So yow naka nga gisee loolu?
Ok, fii nag comme mënuma estimate ne lii la gaare lii la gaare, waaye dafa nekk loo xamante ni ne dafa comme neexut a understand, neexut a believe sax, understand, parce que ñun ñëpp xale jaame lañ, comme ni ko gars yi day waxee, ay 95 yi dem down, yooyu yëpp ay xale jaame lañ. Waaye comme neexut a jël daal, surtout bu kii Kandji, parce que Kandji moo ëppul, moom moo njëkk a testify si fii.
Mooy moo faala bu ñu waxee man boobu.
Waaw, bu mu paree ñu ne dafa fen, comme sorry si language bi, waxu nekkul di wax dëgg, dugg na nii, génn na nii. Waaye tamit xam nga ponkal bi em nii Kandji du mun a du toog si kanam télé àdduna bi yëpp di ko xool, mu ne maa rey kii wala man maa toojo kii, maa def lele nele. Ñu fone si boobu la moo em. Omar Jatta ñëw, Omar Jallow Oya, kooku tamit ñëw explain lu raw lu Kandji explain. Kooku tamit du am ay doom, am famille, ba pare ñëw toog si TRRC bi tamit di wax naka sudul noonu wala di wax loo xam ne amul dëgg, du dëgg. Malick Jatta gis nañ ko fi, even Baboucarr Jatta. So dafa nekk loo xamante ni ne neex naa believe, neexut a believe daal. Waaye daal comme final investigation bi daal wala final truth bi daal dina génn. Man am naa yaakaar ne dina génn su commission bi pare seen liggéey, su hearing si.
Léegi ba pare, like comme issue yooyu bu ñu ne am gars yi wax ne Yaya Jammeh moo leen day jox directive bi, si moom la day jógee, ba duñ dee musa waxaa Yaya Jammeh ñoom ay fo comme personal food nii. Dafa dégg rek kenn mu ne moo wax, for exemple Tumbul wala Sol Badji wala Musa Jammeh ñooy ñëw wax gars yi loolu. So yow kan nga foog ne like issue bi dëgg-dëgg si ñan la war a nekk?
Xam nga fi mu nekk nii ñoom comme ñoom dañ nekkoon ay boy boy si ñoom seen under, parce que ñoom dañoo ñëw rek, the order is from the top or from the big man or from Oga, nu ko gars yi daan waxee sax. So ñoom dañu dem jël execute. Fii nag dafa naxari pour nga ne Yaya Jammeh la wala nekkul moom, parce que nit ki sax moom nga ko amee si xol, nga jékki-jékki rek because of you are a commander or you are a leader, xam nga boo ko def naka su dul noonu daal, nga ñëw ngeen leen ne order bi is from the top. So nga àndaa ñu dem def loo ko def. So xam nga moo tax Yaya Jammeh su waree ñëw commission bi toog testify, dina nekk loo xamante dafa garaaw.
Déedéet, Yaya Jammeh su waree Yaya Jammeh su waree ñëw, stade la ñëw.
Waaw, ku munti ñëw rek, he gave us the directive. Yaya Jammeh gave us the directive.
Moom moo ñëw ñu dem rey kii nii ak nële. Understand nga? Waaye still now kenn mënut a establish ne Yaya Jammeh moo rey. Dañoo dégg si nit ñi di wax nii rek. Moo tax ma ne ak si lu munti nekk ak lu munti turn out to be daal, commission bi, at the end of the commission, everybody will know the truth.
Léegi Waaw, exactly.
yuuxu daal dina jóg fu ko foogee.
Ba pare, like, gis nañu tamit ñaawteef yi nga xamante ne moo passé si former regime bi, according to luñ dégg si TRRC bi, o TRRC bi lu mu ñu woon, emut rek si rey nit, emut rek si tëj nit, emut rek si dóor. Sexual violence gis nañ ko foofu noonu, comme ñoom Ousmane Sonko yëpp dem rape nit for 66 times. For, I'm like, what? Yow, man loolu, it's hard to believe. But loolu lañ wax. So naka gisee loolu? Tuufa ñëw na ak yeneen ñoo xamante ne protocol officers lañ woon, xale yu ndaw, xam nga, ñu ñëw ndekete dañoo ñëw rek Yaya Jammeh di, I'm sorry to say, but according to ñoom ñu ne Yaya Jammeh moo laal leen, xam nga, di leen def yeneen yoo xamante ne mooy loolu. So naka nga gisee loolu?
Ok, Mariama, rape dafa nekk loo xamante nii ne, comme si ñu si jaarul, yal na leen umpa. Waaye comme nit ki rek moo mun a xam mitit bi, mititu xol. Nit ki du mun a toog si ñëpp di ko xool, adduna bi yëpp di ko seet, muy wax naka su dul noonu, wala muy wax loo xam ne amul, du dëgga. Comme ni ma ko waxee rek, dëgga bi daal dina feeñ si nii ak si nele. Waaye ku ñëw testify, buñ ko saaga, buñ ko harass internet, wala buñ ko def naka su dul noonu, wala di ko wax yoo xamante ni ne mooy loolu noonu. Xam nga, psychologically ñu ngi ko torment daal. So am na right, dafa bëgg a génn pour wax lan moo ko dal. So na génn peacefully mu def ko, ba dafa am ñoo xamante ni ne mooy loolu daal.
Ba pare, mbaa xam nga ne sax léegi fii Gambie fii, dangaa génn, dañ la dee victimize twice. Yow yaa ngi nekk victime, ñun la rape-oon. Man fooguma ne Mariama Cham nit dina bëgg a buzz wala bëgg a siw wala ñaaka jom boobu, ñaaka jom ñëw toog ne kii daf ma rape, daf ma def nii. Fekke loolu amut. Waaye dangaa gis Tuufa bu mu ñëwee appear before the TRRC, people were like, yow, he was dating Jammeh. Même su dee ne moom daf doon date Jammeh. Every day, déedéet, every day gars yi di am affairs, every day gars yi di am affairs. Benn bés mu jóg mu ne moom buggatut ko, it's part of rape. Every day ñu ngi koo def de, mu ma ne, yeah, it's not rape. Waaye the very first day ma jóg ma ne la ne lii buggatuma ko, soo ko defee it's called rape. Sakantuma loo xamante ne man fooguma ne ku fa naka Tuufa dina mën a jékki-jékki di sosal the former president, comme sosal bu rëy boobu di wax ne moom daf ko rape ak yooyu noonu, xam nga.
Dafa nekk ne comme lack of understanding la ak the lack of knowledge. Understand nga? Comme ni ma ko waxee rek, Tuufa, nekku ne Tuufa rek sax moo testify si affaire rape bi. We have other unknown witnesses. Ñoom ñëpp testify nañ.
Identify, waaw.
But moom dañ ko jël rek teg ko si picture bi, wala dañ ko jël rek teg ko si diggi bool bi, xam nga, ku ne ku ko ne copati di copati. Xam nga, loolu moo war a am sax. Nit ki ku génn mu lifin TRRC, xamal ne am na lu ko naxari, wala dafa bëgg loo xamante ni ne bu mus amaati, lu ko dal, buggul mu dal ñeneen ñi. Soo moo tax soo dañ war a li appreciate loolu. Képp koo xamante ne ñëw nga, nga ñëw toog TRRC, wala nga nekk victime, wala nga nekk perpetrator, da nga ñëw pour def ko pour mu stop si dëkk bi bu mu amati. Waaye di xam nga dañ dee gis social media, ñu leen dee torment, ñu leen dee wax wax yu ñaaw. Loolu dafa warut a am. Comme bu passé nii rek si Yunus Ceesay. Yunus wax nañ ko lu nekk. Na Jammeh duñ def ko, dafa baax sax parce que ñoom duñ dee julli. But yow yaay kan nga ne kii du dee julli, dañ ko war a banish o dañ ko war a génne si dëkkam. Gambien la, fii la juddoo. So am na right bi. Su bëggee mu toppa muslim, su bëggee mu toppa christian, su bëggee mu def lu ko neex. Loolu noonu choice am la. Understand nga? Ku nekk nañ ko bàyyi mu toppa lu mu gëm.
Gëmal li nga gëm.
Man gëm naa lii, nga gëm lële, soo nañ ànd, loolu waruñoo féewale ñun ñaar, warut a tax ñun ñaar ñu tase wala ñu nekk ay ennemi. Mën nañoo ku nekk guddi su jotee nga dem julli, kii dem church, kii dem juma, kii dem def lu ko neex. Ba suñ paree ñun ñëpp nañ génn ñu ànd parce que ñun ñëpp ay Gambien lañ.
Ba pare
So religious bu ñu divide, culture bu ñu divide, ak xam nga ethnicity tam xam nga bu ñu divide, we are all Gambians.
Wax nga lu am solo, macha Allah. I wish programme bi mu demoon for 10 hours. Waaye xam nga rek, comme tey nu ma la ko waxee, programme yaa ngi bëri and ku nekk si gannaaw caméra mu maa signal rek, time bi jot na, time bi jot, waaye yaa ngi wax lu am solo, macha Allah. Waaye hoping to have you here tamit, ñu ñëwaat waxtaan about li nga xamante ne mooy sexual violence yi nga xamante ne moo nekk di xew si dëkk bi. It was a great pleasure having you. Thank you so much. Léegi waxal sa final message, ñu tàggatoo.
Ok, jërëjëf Mariama. Ñu mënoon Nga lu bari ñu out there ñoo mën a invite, but dama laa jërëjëf, ma jaajëfal rek ci confidence bi nga am si man, ma ñu toog fii. Damaa wax tamit suñu mbokki seetaankat yi, wax neexut, su fekkente ne wax naa fi lépp loo xamante ni ne jaarul yoon wala neexut leen wala neexut kenn wala groupe, maa ngi jégalu si bu baax, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Waaw, jërëjëf. Dégg nga ko nag si tàggatoo bu am ndaanaan bi nga xamante ne loolu la wax, man dama def dara waaye damaa roy si moom rek di wax ne su dee wax nañ fi lépp loo xamante ne méngoowul ak li nga xamante ne mooy seen coobere wala nekkul li nga xamante ne moom seen cofeel wala loolu ngeen bëgg a dégg, ñu ngi jégalu, wax leen rek ñun xale leen, ndaw leen, ñu ngi nekk di try ba pare wax yombut, waaye dañ fi nekk rek dañ foog ne lu nekk di wax rek dafa mun a dem si li nga xamante ne mooy dëkk bi, because gis nañ fi recently lu nekk di xew fii nii, so dañ nekk di advocate or di try ne soj bu mu amaat fii moo tax ñu toog fii nii def plateau bi nii wala def plateforme bi nii pour waxtaan li nga xamante mooy TRRC review bi ak current issues yi nga xamante ne moo nekk di trend si biir dëkk bi. I was your host Mariam Ceesay, lii laa leen amaloon tey si seen TRRC review bi, ba beneen Saturday ak beneen TRRC review ak beneen daanaan fii si biir kër bi. Ñu ñëw na def tataate toj yax bi, ba bàyyi.
And welcome back, guys. If you're watching, we are right here at Street Corner. As you can see, we are heading to the protest ground. Everybody is gone because the fire, smoke and the police throw the tear gas, which is actually tense. Now, from what we just
Yeah, it's your boy One Pac, you get me? Seen xol xalaat yu bon yi nañ ko sànni fële si mbalit gi nele, xale ndaw yi toog di ko foye fële. Door leen di seetaan Gambia Talent Promotion, you get me? They promoted only Gambians and this is our own thing, Gambia, you get me? Suma fans yi, soo leen ma bëggee gis, boy, fii rek la, boy, si hot platform bii la, boy, yeah? You get me? This is how we do it. Soo leen bëggee gis lu xew si dëkk bi ak lu war a warul si dëkk bi, TV bii la. Fii la, fii. Fans yi ak am di jaama yi ak hater yi sax. Welcome to Gambia Talent TV show, you get me? Seen xol xalaat yu bon.